بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا أولئك هم الفاسقون. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xuddaama tariqati tijaaniya ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balwaq, fas yéene ànd ak yéen ci dal saaru bees ci tafsir bi muy suuratu nuur, di saar wu am solo. An nuur nag mooy tekki leer, mooy tekki leer, noonu lañ tudde saar wi. Muy saar woo xam ne sunu boroom wax na ci ay mbir yu am solo yu wuute, indi na ci ay atte yoo xam ni bu ñu bëggee lim atte yi door a dugg ci tafsir bi dañ fiy yàgg, waaye bu ñu àndeek ñun ci tafsir bi rek atte bu ñu egg rek tudd ko. Sunu boroom wax ci saar wi ne ñi ngi leen di fàttali ne ñi ngi ci bopp saar wi, ñi ngi dal saar wi tey. Tey mooy bind bu njëkk bi. Sunu boroom wax ni suuratun anzalnaha wa faratnaha wa anzalna fiha ayatin bayinatin laallakum tadakkaruun. Nee na suuratun aw saara ngi nii. Baatu suuratun damay ragal ñu yàgg ci, waaye nañ xam ne aw saar la. Aw saara ngi nii, wow anzalnaha wàccee nañ ko, wa faratnaha te farataal nañ la ca nekk ci ay àtte. Am na ñu koy jànge bi shaddi ra'i wax wa farratnaha, mooy ñu def ko ay dog, ñu def ko ay dog, dog bii di wax ci lii, dog bii di wax ci lii, maanaam dog bu ci nekk ak ca àtte ya muy wax. Te bu ngeen xoolee saar wet noonu la mel, ay dog lañ ko def. Moo tax am na riwaaya yoo xam ne wa farratnaha la ñuy jàng. Bu boobaa nañ koy firee mooy def nañ ko ay dog, dog bu ci nekk ëmbi àtte. Bu dee da nga koo taxfiif da ngay wax wa faratnaha, mooy farataal nañ la ca nekk ci àtte. Kon maanaa yi sorewul. Mu ne wa anzalna wàccee nañ fiiha ci saar wi aayaatin ay aaya bayyinaatin yu di aji leeral, wala bayyinaatin yu di aji leer. Waaw, wàccee nañ ci ay aaya yu leer naññ, la'allakum ndax xëy na yéen tadakkaruuna ngeen mën a waaru, la'allakum xëy na yéen tadakkaruuna ngeen mën a xam. Waaw, ndax wàccee nañ ci ay aaya yu leer, waxuñu leen fi lu kenn mënu la xam, waaye lees mën a xam lañ leen fi wax ci saar wi. Li ci nekk ci àtte nag ñu farataal ko.
Kon aaya bu njëkk boobu rek dafa mel ne dafa mel ne ab téeñ la. Léegi yen baa ngi ñëw nag, mooy daf laa publicité saar wi, ne la aw saara ngi woo xam ne farataal naa ci ay atte. Léegi nag aaya boobu jeex rek, mu daal di songu atte yi nag, di la ko jox benn par benn. Atte ba mu njëkk a indi mooy azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda wala taaxudkum bihima rafatun fi diinillahi in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir. Mu ne azzaaniyatu, njaalokat bu jigéen bi, njaalokat bu jigéen bi, wazaani ak njaalokat bu góor bi, wala bokk azzaaniyatu aji njaalo ji, bokk moo gën a wér sax nga wax njaalokat, aji njaalo ji tamit jigéen, wazaani ak aji njaalo ji góor, fajlidu dóor leen, kulla waaxidin minhuma kenn ku nekk ci ñoom ñaar, mi'ata jaldatin 100 yar. Góor gi bu dee dafa njaalo ci lu leer, jigéen ji njaalo ci lu leer, moo am ñeenti seede yu maandu yu ko seede, nga xam ne dañ cee teg seen bët, ñoom ñaar kenn ku ci nekk 100 yar lañ lay dóor, ba pare tumurankeel lam at. Tumurankeel at moom mën naa nekk sax tëj la prison un an. Waaw, maanaam dóor la 100 yar, tumurankeel la am at. Waaw, comme ni mu ñëwee ci sunna. Bu dee ci alquran nag dóor 100 yar rek moo ci nekk. Mais atta yi nag boo ko bëggee dégg dëgg dëgg nag, da ngay jël aaya yi nga dugalante ko sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy leeral aaya yi. Mu ne wala taaxudkum, bu mu leen jàpp, bihima ci ñoom ñaar way njaala yooyu, bu mu leen jàpp rëfatun ak ñeewant fii diini laay, ci diine Yàlla ji. Yàlla moo dóorlu, kon dóor leen, bu leen ci dugal ak ñeewant ba di ko bañ a def, wala ngeen defe ka noo xam ne daanaka duy dóor. In kuntum, ndeem nekk ngeen, tuminuuna billahi, di gëm Yàlla, wal yawmil axiri, ak bisu penc. Bu dee ne gëm ngeen Yàlla, gëm ngeen bisu penc, dóor yi bu demee ba yella defe leen ko ni ma ko waxee. Kon bu ngeen ko defewul ni ma ko waxee, seenu ngëm Yàlla matul, seenu gëm bisu penc ne da ngeen taxaw lay ñàkk a dóor ya, kon ngëm nga matul. Aaya boobu li nga ci mën a dégg mooy sunu réew yi nga xam ne du ñu àttewoo li Yàlla tëral, ñun lu woyof lañ ko def, waaye lu rëy la ca Yàlla. Ndax dégg nga ni mu aaya bi waxee, fajli du ndigal la, kon farata la ci yéen ngeen dóor leen yari yoon yi. Kulla waahidin, kenn ku nekk ci ñoom ñaar, kulla waahidin minhuma mi'ata jaldatin, 100 yar. Ñoom duñ ko dóor seen bopp, kon yoon ci boppam moo leen war a dóor yar yooyu. Mais bu fekkee yoon du dóor yar yooyu, kon diggante li ñuy wooyee yoon, xawma yoon xawma lu mu, dana am projet bu rëy digganteeg seen borom, ndax Yàlla dana lijjanti lan moo tax way njaalo yi dóoru leen leen yari yoon. Mu ne kon wala taaxuzkum, bu mu leen jàpp, rafatun ak ñeewant, bihimaa ci ñoom ñaar, fii diini laay, ci diine Yàlla ji. Yàlla moo leen sant ci diineem ñu dóor leen yari yoon, bu leen leen ca yërëm ba di ko bañ a def wala di ko defee nu dul noona. In kuntum, ndeem nekk ngeen, tuminuuna billahi, di gëm Yàlla, wal yawmil axir, di gëm bisu penc. Kon loolaay première atte ba. Ñaareelu atte ba mooy wal yashhad azabahuma taifatun min al muminin. Mu ne wal yashhad, na fekke, azabahuma seenug mbugal, taifatun am mbooloo, min al muminina ci jullit ñi. Maanaam bu leen leen fat cib néeg rek génnaat ne dóor nañ leen 100 yar. Déedéet, fañ leen di dóore 100 yar dañ koy fekkee, seede ko, xam nañ fekke nañ 100 yar yañ leen doon dóor. Waaw, kon looloo tim beneen atte la. Kon ñaari atte ngi noonu. Kon comme niñ ko waxee woon, mi ngi songu atte yi di wax atte par atte. Mu ne azani laa yankixu illa zaniyatan aw mushrika, wa zaniyatu laa yankixuha illa zanin aw mushrik. Aaya bi wuute am na ci pirin mi. Waaw, xanaa ñu indi ko rek. Mu wax ne azani, njaalokat bu góor bi, laa yankixu du sëy ak illa zaniya, lu njaalokat bu jigéen bi. Njaalokat bu góor moom njaalokat bu jigéen dong la mën a njaalool. Waaw, góor ak jigéen moom bu njaaloo ñoom ñaar ñëpp ay njaalokat lañ. Waaye ku ñoŋal boppam ci góor gu ñoŋal boppam du njaalo jigéen mukk. Waaye jigéen ju ñoŋal boppam du njaalo itam, du njaalo góor mukk. Waaye ñoom ñaar bu njaaloo rek, kon ñoom ñaar ñëpp ay njaalokat lañ. Moo tax mu ne azaniyatu, njaalokat bu azani, njaalokat bu góor bi, Laa yankixu du sëy, du sëyag illa zaniyatan, lu dul njaalokat bu jigéen, aw mushrikatan, wala bu yéeféer, ku gëmul dara. Waaw, ku gëmul dara, ku gëmul dara moom, parce que moom xamul ne sax lii njaalo la tudd, moom pour moom waxtu waree sëy rek day sëy. Mu ne wa zaniyatu, njaalokat bu jigéen bi moom itam, laa yankixuhaa, du sëy ak moom, illa zanin, lu dul njaalokat bu góor, aw mushrik, wala yéeféer bu góor. Yàlla nee na wa xurrima, araama leef na, zalika, loolu te mooy njaalo, alal muminina, ci jullit ñi, araamal nañ ci ñoom njaalo. Kon pirin moomu leer na, àtte boobu leer na. Waaw, am na nag ñoo xam ne dañ koy firee azani ne njaalokat bu góor bi laa yankixu, du takk, illa zaniyatan, lu njaalokat bu jigéen, maanaam ab njaalokat daal ab njaalokat dong lay takk. Waaw, waaye yow mi nga xam doo njaalo, waroo takkum njaalokat. Ne aw mushrikatan, wala ab yéeféer. Te bu boobaa maanaam moomu moom xam naa ne moom sama xel lëngu ci li ma njëkk a firi daal, loolu laa gën a ànd. Ndax njaalokat bi bu dee jullit la, ndax jullit dana njaalo di, njaalokat bi bu dee jullit la, du dagan ci moom muy takku yéeféer. Kon laa yankixuhaa daal, laa yankixu ak laa yankixuhaa daal, ñu firee ko sëy moo ëpp maanaa ci sunu déggin. Ñu delluwaat ci kaw, ñu seetlu ne sunu boroom dafa wax ne azaniyatu wa zani, njaalokat bu jigéen bi ak njaalokat bu góor bi. Sayidi Muhammadinil Mustafa Si xafisahullahu dafa wax ne bu ñu xoolee aaya bi, Yàlla njaalokat bu jigéen bi la njëkk a tudd, door ciy teg bu góor bi. Dafa wax ne azaniyatu, njaalokat bu jigéen bi, wa zani, ak njaalokat bu góor bi, njëkk a tudd jigéen ji teg ci góor gi. Mu ne ndax njaalo bu amee rek jigéen a ko nangu. Waaw, bu amee rek jigéen a ko nangu, waaye bu jigéen defee la mu war a def, njaalo du am. Moo tax moom mi nga xam ne mooy bunt bi, ñu njëkk a tëj foofu, tudd njaalokat bu jigéen bi, door ciy teg njaalokat bu góor bi. Mu ne waaye ba sunu borom di wax ci wàllu sàcc, dafa wax assaariqu wassaariqu wassaariqatu, sàcc bu góor bi ak sàcc bu jigéen bi, dagg leen seeni loxo. Mu ne foofu ku góor ki la Yàlla njëkk a tudd. Waaw, ku góor ki la Yàlla njëkk a tudd foofu. Mu ne ndax fitu jóg ci guddi gi wala jóg ci heure bu mu mën a doon dem sàcc, góor a ko ëpp jigéen. Waaw, jigéen dana sàcc, góor dana sàcc, waaye góor moo ëpp fit wa, moo ëpp kàttan gaat, moo ëpp man-man ba. Moo tax ci aaya bi moom lañ njëkk a tudd. Moo tax gis nga sunu borom ni muy waxe, bi muy wax ci wàllu njaalo, jigéen la njëkk a tudd, ndax xam na ne moom bu tëjee ay buntam rek njaalo mën naa jafe. Bi muy wax ci wàllu sàcc, góor la njëkk a tudd, ndax xam ne bu góor ñëpp bàyyi woon sàcc, moom sàcc dana fi wàññeeku trop. Waaw, déggin bu am solo la. Kon wax nañ ñaareelu àtte bi mooy nee na ab njaalokat bu góor daal du sëy ak ku dul njaalokat bu jigéen, njaalokat bu wala bu yéeféer, njaalokat bu jigéen moom itam njaalokat bu góor rek ay sëy ak moom wala bu yéeféer, te nee na loolu di njaalo araamal nañ ko ci yéen. Ñaareelu àtte boobu jeex na, ñu ñëw nag ci ñetteelu àtte bi. Mu ne walladina yarmuuna almuxsanaati thumma lam ya'tuu bi arbaati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Mu ne walladina gaañ a nga xam ne yarmuuna dañuy jiiñ njaalo almuxsanaati way ñoŋ ña nga xam ne defuñu dara, ñu jiiñ leen njaalo. Nee na ña leen jiiñ njaalo, summa lam yatu, topp indi wuñu bi arbaati shuhadaa ci ñeenti seede yu wóor yu maandu, fajliduhum, na ngeen leen dóor ñoom itam 80 jaldatan, 80 yar. Waaw, ci ñetteelu atte bi sunu borom dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy jiiñe njaalo, ñu jiiñ ko ab jullit te indiwuñ ñeenti seede yu wóor yu mat, nee na ñoom ñi jiiñe njaalo gi ñoom la ñuy dóor 80 yar. Moo tax ki fekkee njaalo gi sax teg ci bëtam, gis ko, gis ñaar ñi ñuy sëy, moom ak ñaari nit ñuy ñett, waxtu wu ko waxee ak ñett ña lu ñu maanu maanu donte la teg nañ ci seen bët, ñoom la ñuy dóor yari yoon. Seede yi alquran wax daa war a mat, te seede yooyee amul seen naaka mu génn ca néeg ba, amul seen naa leen ñu ànd, fekk naa leen ñuy sol seeni yére, déedéet, fekk naa leen ñu summeeku, déedéet. Seede bi mooy ñoom dañuy seede ni ñoom gis nañ jëmm ju góor ji jël awraam def ko ci awray jëmm ji jigéen ji, ñoom ñu teg ci seen bët. Seede yépp dañoo war a gis loolu. Mais seede yi bu fekkee am na ci kenn koo xam ne gisewu ko noonu, bu boobaa ñoom seede yépp la ñuy dóor kenn ku ci nekk 80 yar.
Kon alquran ku bañ yàq der la. Moo tax boo amee ñaari seede yoo xam ne kenn xamul leen ci fen, nay bilaal beeg imam bi, ñu teg ci seen bët te seede yi matul, ñoom buñ ko waxee ñoom la ñuy dóor 80 yar. Mooy xaddul qadfi, mooy géttanu ku jiiñ nit njaaloo. Waaw, kon gis nga alquran bëggul kuy yàq der. Moo tax ñeenti seede yi mu wax da nga koy indi, te ñeenti seede yi bu amee ku ca maanduwul, koo xam ne wóorul, ay mbiram doyul, yéen seede yi yéen lañuy door 80 yar ba tey, donte la ñëpp teg nañ ci seen bët. Waaw, kon mu ngoog. Kon nee na walladina gaañ nga xam ne yarmuuna dañuy jiiñ almuxsanaati way ñoŋal ña, wala bokk ñuñu ñoŋal ña. Am na riwaaya yu def almuxsinaati, ña nga xam ne ñoŋal nañ leen. Summa lam yatu, topp indiwuñu bi arbaati shuhada ci ñeenti seede. Sunu borom nee na fajliduhum, na ngeen leen dóor 80 jaldatan, 80 yar. Te bu ngeen leen ko dóoree ba noppi, wala taqbalu lahum, bu leen leen nangulati shahadatan ak seede abadan ba faw. Ñoom bu ñu leen dóoree yari yoon ba pare, ñoom matatuñ seede. Ma ne nay imaam bi, nay bilaa bi, nay kum ci mën a doon, bis bu ñu jiñee kenn njaalo te indiwuñ seede yu mat yu wóor, ba ñu dóor leen yari yoon muy 80 yar ba noppi, ñoom bu ëllëgee matatuñ seede. Bu ñu wut ay seede ñoom duñ ca bokk, matatuñ seede ci lenn. Moo tax mu ne wala taqbalu, bu leen nangu lahum ñeel leen shahadatan ak seede abadan ba faw. Loolu benn déggin la ci. Ba ca des mooy wala taqbalu, bu leen nangu lahum ñeel leen shahadatan ak seede abadan ba faw. Ñoom seen seede yooyee ñu seede njaalo ga bu leen ko nangu, ndax matul ñeent. Beneen déggin ba mooy même ëllëg ñoom matatuñ seede, comme que ñoom seede nañ loo xam ne indiwuñ ñeent yi alxuraan wax rek, ñoom bu ëllëgee tamit matatuñ seede. Yàlla nee na wa ulaayika, ñooñu day humul faasiquuna, ñooy kàccoor yi di jiiñ nit njaalo te indiwoon ñeenti seede yu wóor. Loolu day ku koy def ab kàccoor nga. Sunu borom ne illa alladina taabu, loolu beneen atte la, min baadi dalika wa aslahu fa inna allaha gafurur rahim. Mu ne illa alladina, ndare ña nga xam ne taabu tuub nañ, min baadi dalika, gannaaw loola, gannaaw bañ ko defee ñu dóor leen yari yoon ba noppi, waaye ñu tuub, wa aslahu, ñu dal di yéwénal di def lu baax, ñooñu nee na nekkatuñ kàccoor. Fa inna allaha, naka yàlla day bu boobaa gafurun aji jéggale la, rahimun aji yërëme la, waaye jàppewu leen kàccoor. Waaye lu jiitu tuub gi, gannaaw bi ñu jiiñee nit ki njaalo te indiwuñ seede yu leer, yàlla nee na ñooñu ay faasiquuna lañ, ay way génn topp lañ, ay kàccoor lañ, ay saay-saay lañ. Mu ne nag waaye nag bu ñu tuubee, moo tax mu ne illa alladina taabu, ndare ña nga xam ne tuub nañ. Waaw, lu dul ña nga xam ne tuub nañ, min baadi dalika, gannaaw loola, gannaaw jiiñ gaag dóor ya, wa aslahu, ñu yéwénal, fa inna allaha, naka yàlla gafurun aji jéggale la, rahimun aji yërëme la. Ñu ñëw ci juróomeelu atte bi. Juróomeelu atte bi mooy li ñuy jàng ci fiqhu di ko tudde al li'aan, mooy rëbboo. Am ñu koy wax mulaana, waaw, rëbbonte. Waaw, moom itam ñu ñëw ci sunu borom wax ni walladina yarmuuna azwaajahum summa lam ya'tu bi arbaati shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu la min as-sadiqin, ba aaya yee jeex. Su ko defee ñu ñëw ci loolu moom itam, ndax beneen atte la, comme nim la ko diggee woon ci bopp saar wi, ne la saar la woo xam ne dama cee farataal ay atte, muy ay aaya yu leer nañ, nga xam ne kenn mënu la def, kenn sañu la def lu wuuteeg moom. Donte ñi ngi def lu wuuteeg moom, waaye sañuñu ko, taxul ñu sañ ko. Atte yii ñu fi wax yépp amul fenn fuñ koy jëfandikoo, te teewul mi ngi ci alxuraan, te loolu la yàlla wax, te génnagu ci ba léegi. Kon nag na àttekat yi xam ne seen bakkanu ngëm yàlla mi ngi ci xottu gerte, ndax àtte yii yàlla tëral kenn àtte woowu ko. Loolu nag lu mat a lijjanti la, lu mat a seetaat la. Léegi nag àtte bi dafay wuuteeg àtte bu njëkk ba, ndax àtte bi ci kaw dafa wax ne ñi nga xam ne dañoo, ki nga xam ne dafa jiiñ, dafa am ku mu jiiñ njaalo te indiwul ñeenti seede yu wóor, kooku dañ koy dóor yari yoon. Waaye bokkul ak bu dee jëkkër ji moo jiiñ jabar ji njaalo. Bu fekkee jëkkër ji dafa jiiñ jabar ji njaalo ne ko doom ji nga ëmb juruma ko, kon loolu mooy da ngaa njaalo. Wala fekk naa diw muy njaaloog moom te amul ñeenti seede, du tax ñu dóor ko yari yoon. Waaye am na beneen solution.
Waaw, am na boo nga jiiñ jàmbur bi njaalo ak nga jiiñ sa soxna njaalo da dul benn. Bu dee jàmbur bi da nga indi ñeenti seede wala yar yi dal. Bu dee sa soxna da ngay indi ñeenti seede wala ngeen def li'aan. Waaw, am ci koo xam ne nag moom dafa jiiñ soxnaam njaalo. Waaw, dafa jiiñ soxnaam njaalo. Ka doon kañ ko jiiñ ne mooy moo njaaloo soxna sa, turam mi ngi fii ci xadis bi, waaye jërul tudd, ndax daanaka ñu xam àtte bi rek moo am solo, mais diw la woon amu ci solo, waaye ñu xam àtte bi moo ci am solo. Ah, bi mu ko waxee yonent bi ne dafa fekk soxnaam di sëy ak kooku, ah, yonent bi ne ko albayinatu aw xaddun fi zahrik. Yonent bi ne ko da ngay indi ay firnde yu leer wala ñu géttan la sa kaw, ak géttan wàcc ci sa kaw. Waaw, ñu dóor la, ñu gétta dóor la yari yoon. Waa ji ne yonent bi: ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, ida raa ahaduna ala imraatihi rajulan yantaliqu yaltamisu albayina. Ndeysaan, mu ne yonent bi: waaw, kenn ci ñun dafay fekk góor ci kaw soxnaam, mu dem di naan day wuti ay seede. Beneen riwaaya ba mu ne moom balaa moo indi ñeenti seede bañ ciy teg seen bët, mën nañoo pare di def la ñuy def ba pare di. Yonent bi ne ko moom daal albayinatu wa illa haddun fi zahrik. Waaw, indil firnde wala boo indiwul firnde géttan bi dal ci sa kaw, mooy ñu dóor la yar yoon 80 yar yi. Ah, waa ji daal di waat nag ne walladi baasaka bil xaq inni la sadiq. Mu ne yonent bi, maa ngi waat ci Yàlla mi la yónni ci dëgg, di la wax ne li may wax dara du ci fen. Waaw, dara du ci fen. Ne maa ngi ñaan Yàlla mu wàccee luy teggi géttan gi ci sama kaw. Ñu toogub diir rek, Jibril ñëw, wax yu ba commencé, aaya ba daal di wàcc, aaya ba wàcc: walladina yarmuuna azwaajahum. Waaw, walladina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu la min alsadiqin walxaamisatu anna laanata Allahi alayhi in kaana min alkadibin wa yadra'u anha al'adab an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu la min alkadibin walxaamisatu anna gadaba Allahi alayha in kaana min alsadiqin walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabun hakim. Ay daal di wàcc, daal di lijjanti problème ba. Léegi nag naka la demee? Léegi dañuy waat, waatoo ba naka lay demee? Moom lañu sunu borom di wax ci juróomeelu atte bi. Mu ne walladina, gaañ nga xam ne yarmuuna dañuy jiiñ azwaajahum seeni soxna. Xam nga baatu zawj day tekki soxna, di tekki jëkkër, ba jamu bi azwaaj lay doon. Walladina, gaañ nga xam ne yarmuuna dañuy jiiñ azwaajahum seeni soxna, dañ leen di jiiñ njaalo. Walam yakun lahum, te amuñu shuhadaau ay seede illa anfusuhum, lu dul seen bopp. Waaw, ñoom daal teg nañ ci seen bët, waaye nag amuñu seede. Mu ne fa shahadatu ahadihim, seede kenn ku nekk ci ñoom, arba'u shahadatin billahi, mooy ñeenti seede ci Yàlla, ñeenti seede ci Yàlla ne innahu, naka moom góor gi jiiñ soxna si njaalo day, lamina sadiqina, bokk na ci way dëgguña. Waaw, mu ne maa ngi seedeloo Yàlla ne li may wax dëggu na, mooy gis naa góor gi muy sëy ak soxna si. Mu wax ko ba muy ñeenti yoon, ñeenti yoon yooyu ñooy ñeenti seede. Bu ko waxee ba muy ñeenti yoon nag, balaa mooy wax juróomeel ba, ñu ne ko ah, ragalal Yàlla, waar ko, ragalal Yàlla, bul waat ci lu dul dëgg. Bu fekkee moom mi ngi ci dëgg, mu continuer. Mu ne wal xaamisatu, juróomeelu seede ba day wax ne anna laanatallahi alayhi, ne yal na rëbbum Yàlla wàcc ci kawam, in kaana, bu dee nekk na, minal kaadibina, ca way fen ña. Maanaam góor gi day wax ne bu dee de li may wax damay fen, yal na Yàlla wàccee am rëbbam ci sama kaw. Kon nag ñeenti seede la, maa ngi seedeloo Yàlla ne teg naa sama bët bii ci góor sàngam muy sëy ak sama soxna. Moom loolu lay wax. Waaw, wala mu ne ëmb bii soxna si ëmb juruma ko, ba muy ñeenti yoon. Juróomeel ba nag fa lay ñaane, mu ne anna laanatallahi alayhi, ne yal na rëbbum Yàlla wàcc ci kawam, In kaana min alkaadibin, bu dee day fen, bu dee day fen, yal na Yàlla rëbbum Yàlla wàcc ci kawam. Bu góor gi waxee loolu, léegi moom yar yi teggeeku na ci kawam, kenn dootu ko dóor. Léegi jigéen ji moo ci des. Benn mu dëggal góor gi ñu raj mu ko. Waaw, mu dëggal góor gi ñu raj mu ko, mooy gas pax dugal ko ci, dóor koy xeer ba mu dee. Wala mu giñ comme ni góor gi giñee, bu boobaa ñu tas sëy bi, ñu tàqale sëy bi, te bu boobaa góor gi dootu ko mën a takk ba abadan. Waaw, loolu la sunu borom wax ne wa yadra'u anha al azaba an tashhada arbaa shahadatin billahi innahu la min alkadibin. Mu ne wa yadra'u, nañu jañ al azaba, mbugal ma, anha, walif jigéen jë, an tashhada, ci charte mu seede, arbaa shahadatin, ñeenti seede moom itam, billahi, ci Yàlla, ne maa ngi seede loo Yàlla ne innahu, naka góor gi kat, la min alkaadibin, bokk na ci way fen ñi, maanaam lii mu ma jiiñ day fen. Mu wax ko ñeenti yoon. Wal xaamisata, bu ko waxee ñeenti yoon nag, balaa mooy ñaan ñaan nga ñu waar ko, ñu waar ko. Histoire bi nag bi mu tolloo fii, bi nga xamee ne góor gi waatoon na, seede na ñeenti seedeem, waat waatam ba noppi, jigéen ji seede ñeenti seedeem, bay waaj a waat moom itam ñu waar ko. Dem na ba xaw a logg loggal, waaw, mu logg loggal, xam mel ne ku xaw a hésité, bugguta waat, bugguta kii, ndax ba yàgg rek mu ne wallahi du ma rusloo sama waa famille, dal di waat. Ah, ba mu waatee nag, ah, ba mu noppee ñu daal di leen tàqale. Yonent bi ne nag sallallahu alayhi wa sallam, ah, saa yu amee doom, bu dee doom ji mel ni nii ak nii, bu fekkee borom pooj yu fees la, di borom yeel bu sewul, yeel boo xam ne bu yaatu lay doon, bu boobaa doomu kiñ ko jiiñ la. Bu dee nag melul noonu, bu boobaa doomi jëkkër ji la. Waaye ba liir ba juddoo mel na ca des, mooy gis nañ ne soxna sa dafa njaaloo woon. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, lawla ma mada min kitaabillahi la kaana lii wa laha sha'n. Yonent bi ne bu dul woon ak la wéy ci téereb Yàlla bi muy attaya, kon maa ngi moom danañ am fuñ jaar. Yonent bi wax loolu ndax xam nañ ne njaalo na, mais kenn mënu koo raj mu, parce que buñ xasee ba def li'aan, góor gi wa def ñeenti seedeem waat, jigéen ji def ñeenti seedeem waat, kenn dootul dóor góor gi, même bu doon fen na, dañ leen di bàyyi ak Yàlla. Jigéen ji kenn du ko raj mu doonte le fen na. Fii gis nañ ne jigéen ji fen na, waaye taxul ñu raj mu ko. Moo tax pour wan la ni xadd géttan teg ko nit du noonu, du noonu. Waaw, yombul, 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 yombul ñu teg ko nit. Mu ne kon wa yadra'u, danañu jañ al azaba, mbugal ma, anha, walif soxna sa, an tashhada, ci mu seede, arbaa shahadatin billahi, ñeenti seede yum seede loo Yàlla, ne innahu, naka moom góor gi, la min alkaadibin, bokk na ci way fen ñi ci jiiñ gi mu ko jiiñ njaalo. Wal xaamisata, juróomeel ba, waaw, juróomeel ba fële wal xaamisatu la, fii nag wal xaamisata la. Xëy na nuxaat yi ñoom danañ ko lijjanti. Mu ne wal xaamisata, juróomeelu seede ba nag, mu ñaan ne anna gadab Allahi alayha, naka merum Yàlla yal na wàcc ci kawam moom jigéen ji, in kaana, bu dee na góor gi bokk na, mina saadiqina, ci way dëggu ñi. Mu ne bu góor gi waxee dëgg, yal na merum Yàlla wàcc ci kawam moom soxna si. Foofu am na sew-sew yoo xam ne war nañ koo lijjanti. Gis nga góor gi bi mu seedee ñeenti seedeem, ñaan nga dafa ne anna laanatallahi alayhi, mooy yal na rëbbum Yàlla wàcc ci kawam moom bu fenee moom góor gi. Mais bu dee ci jigéen jee moom, juróomeelu seedeem mooy du rëbbum Yàlla, merum Yàlla la. Yal na merum Yàlla wàcc ci kawam bu góor gi waxee dëgg. Léegi nag lan moo tax fee mu wax anna laanatallahi alayhi, fii mu wax anna gadaballahi alayha, te ñoom ñaar kenn ku ci nekk setal sa der nga bëgg? Ah, loolu am na lu tax. Waaw, buñ ko xamul itam am na lu tax. Man xawma lu tax, mais yëg naa ne am na lu tax wax bi soppeeku noonu. Waaw, lan moo tax góor gi bu fekkee waxul dëgg rëbbum Yàllay wàcc ci kawam, jigéen ji moom bu fekkee góor gi daa wax dëgg merum Yàllay wàcc ci kawam? Lu tax ñu changement boobu? Am na lu tax, du kese kese. Waaw, du kese kese. Sunu borom ni Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabun hakim. Mu ne walaw laa fadlullahi, bu dul woon ak ngëneelug Yàlla, alaykum ci yéen, wa rahmatuhu ak yërmandeem, wa anna Allaha te Yàlla, tawwaabun aji nangu tuub la, xakimun aji xereñ la. Bu dul woon loolu, la ca topp waxu ko, waxul bu dul woon ak loolu la ca topp, waaye la ca topp xel mu ne xam na ko. Am na loo xam ne Yàlla da koy wax ba jub ko bàyyi ko. Def na ko ci saar wi, benn bu njëkk baa ngi nii. Am na feneen foo xam ne noonu la defaat, day wax ba jub ko daal di koy bàyyi, yow mi am xel yaa koy eggale. Mu ne walaw laa fadlullahi, bu dul woon ak ngëneelug Yàlla, aleykum ci yéen, wa rahmatuhu ak yërmandeem, wa anna Allaha te ne Yàlla, tawaabun aji nangu tuub la, xakimun aji xereñ la. Bu dul woon loolu, bu dul woon loolu nag mooy kon bu ngeen waatee ba noppi ku waxul dëgg, musiba ma dana wàcc, mbugal ma dana wàcc ci sa kaw ca tàng-tàng ba. Waaye nag Yàlla am na ngëneelu yoxumbal la, gannaaw bi nga defee bàkkaar bi mën nga fee tuub, mën nga fee tuub, yërmande mën na la fee dab, ngëneelam mën na la fee dab, ndax ku xereñ la, xam na lu tax. Parce que bu dee ku wërta texee dee tim fokk mu tuub. Moo tax gis nga sunu borom ba yeboo ñu bàyyi ko yàllaam gi rek. Waaw, li sëriñ Cheikh naan nañ ko bàyyi mu nekk Yàlla, nañ ko bàyyi mu nekk Yàlla, mais ku ca yoonam nekkul nag bu nekkee fee di xataraayu kii moo ko tey, dañ ko waroon a dóor, dañ ko waroon raj, deet, nañ def li Yàlla wax rek. Ndax kuy bañ lu bon, Yàlla la gën a bañ lu bon. Te mi ngi nii, bu kenn ku nekk waatee, bu kenn ku nekk waatee, mu ne kon bu kenn teg kenn géttéen, bàyyi leen leen rek. Ah, ku ci am chance sama ngëneel dab la, ah, fa lillahi alhamdu. Ku ci sama yërmande dab, ah, koo xam ne tuub nga ci diggante bi, ah, am nga chance. Waaye koo xam ne itam defoo ko itam, nga xam ne defoo ko rek, la lay xaar di la xaar. Kon loolu mooy saar wi. Ñu delluwaat ca baat ya rek, topp ko benn par benn. Mu ne suuratun, aw saara ngi nii wow, anzalnaha, wàccee nañ ko, wa faradnaha, ñu farataal ataya, wa anzalna, ñu wàccee, fiiha, ca saar wa, ayatin, ay aaya, bayinatin, yu di aji leer, laallakum, ndax xëy na yéen, tadakkaruna, ngeen mën a xam. Azaniyatu, njaalokat bu jigéen, moom la ñuy njëkk a tudd, ndax moom bu ko yombalee rek mu yomb, bu ko jafeelee mu jafe, moom jigéen ji. Waaw, Mor Galaay Jaw, Cheikh Mor Galaay Jaw radiallahu anhu dafa wax ne bànneexu sëy 10 la. Benn ba Yàlla jox na ko góor ñi, juróom-ñeent ñi Yàlla jox na ko jigéen ñi, waaye kersa, kersa moo leen yiir. Maanaam sëy jigéen moo ci ëpp bànneex góor. Waaw, mu ne nag waaye kersa moo leen yiir. Jigéen nag bu yombalee njaalo mu yomb, bu ko jafeelee mu jafe. Moo tax fii mooy responsable bu mag bi, moom la ñuy njëkk a tudd. Bu dee mbirum sàcc nag, comme nañ ko waxee woon, moom góor a ëpp fitwa, mooy responsable bu mag ba, bu ko bàyyee mu néew, bu ko defee mu bari, moo tax ñu njëkk ko faa tudd. Mu ne azaniyatu, njaalokat bu jigéen bi, wa zani, ak njaalokat bu góor bi, fajlidu, dóor leen, kulla waxidin, kenn ku nekk, minhuma, ci ñoom ñaar, mi'ata jaldatin, 100 yar, wala taaxudkum, bum leen jàpp, rafatun, ak ñeewantu, bihima, ci ñoom, fii diini lahi, ci atte bi Yàlla bi. Waaw, wala boog ci diine Yàlla ji, atte bi Yàlla tëral daal, bu leen ci dugal seen yërmandey bopp, def leen ko ni ko Yàlla santaane. In kuntum, ndeem nekk ngeen, tuminuuna billahi, di gëm Yàlla, wal yawmil axiri, di gëm bisu penc. Wal yashhad, na teewe, azabahuma, seenu mbugal, taifatun, am mbooloo, minal muminina, ci jullit ñi. Azani, njaalokat bu góor bi, laa yankixu, du njaalo, illa zaniyatan, loolu njaalokat bu jigéen, aw mushrikatan, wala ab yéefér. Wa zaniyatu, njaalokat bu jigéen bi, laa yankixuha, du njaaloog moom, illa zanin, lu dul njaalokat bu góor, aw mushrikun, wala ab yéeféer. Wa xurrimata, araamaleef na, dalika, loolu muy njaalo, alal muminina, ci jullit ñi. Walladina, gaañ nga xam ne nag, yarmuuna, dañuy jiiñ, almuxsanaati, way ñoŋ ña, dañ leen di jiiñ njaalo, summa lam yatu, topp indiwuñ, bi arbaati shuhadaa, ci ñeenti seede, fajliduhum, door leen leen, 80 jaldatan, 80 yar. Wala taqbalu, bu leen nangu, lahum, ñeel leen, shahadatan, ak seede, abadan, ba faw. Wa ulaayika, ñooñu day, humul fasiquuna, ñooy way kàccoor ña. Illa alladina, ndare ña nga xam ne taabu, tuub nañ, min baadi dalika, gannaaw loola, wa aslahu, ñu yeweenal, fa inna Allaha, naka Yàlla day, gafurun, aji jéggale la bu boobaa, rahimun, aji yërëma la.
Walladina gaañ nga xam ne nag yarmuuna dañuy jiiñ njaalo azwaajahum seeni soxna, walam yakun lahum te amuñu shuhadaa ay seede illa anfusuhum lu dul seen bopp, fa shahadatu ahadihim seede kenn ci ñoom bu boobaa arbau shahadatin mooy ñeenti seede billahi ci Yàlla, ñeenti seede yuñ seede loo Yàlla ne innahu naka moom góor gi la min as-saadiqina bokk na ci way dëgguña. Wal xaamisatu juróomeel ba anna laanatallahi mooy naka rëbbum Yàlla alayhi Yàlla nekk ci kawam moom góor gi in kaana ndeem nekk na minal kaadibina di bokk ci way fen ña. Wa yadra'u ñu daal di jañ al adaaba mbugal ma anha walif jigéen ji an tashhada ci mu seede arbaa shahadatin ñeenti seede moom itam billahi ci Yàlla ne innahu naka moom jigéen moom góor gi kat la minal kaadibina bokk na ci way fen ña. Wal xaamisata juróomeel ba anna gadaballahi alayha mu ñaan ne merum Yàlla Yàlla wàcc ci kawam in kaana ndeem nekk na moom góor gi min as-saadiqina di bokk ci way dëggu ñi. Walaw la fadlullahi bu du woon ak ngëneelu Yàlla aleykum ci yéen wa rahmatuhu ak yërmandeem wa anna Allaha te ne Yàlla tawaabun aji nangu tuub la xakimun aji xereñ la, bu dul woon loolu day daal di taxaw. Léegi fas yéene waxiwaat jeneen wax jooju nag ci leçon ba lee di ñëw lañ ciy dugg. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa bila shak walxaatimi lima sabaqa bila rayb nasir alxaq bilxaq bila nizaa walhaadi ila siratillahi almustaqim bila jidal wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما.